Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di rafetlu lool kàddu yi sunu mbokk mi Sëriñ Moustapha doon def. Waxtaan bu am solo la boo xam ne tegu na ci xam-xam ak ci ñeme, ñaar yooyu am solo la. Mbir boo bëggee mu jariñ am nga jaar ci déglu. Li mu wax ne ay jafe-jafe ci yoon bi lu wér la, loo xam ne bu yoon bi ñor rek yaa ngi koy gis, boo ko béral tuuti yaa ngi koy yelu. Moom nag ñëw na béral jot li it ay yim jàpp ne ku ci jaar mën naa saafaraw, ku ci jaar mën naa saafaraw. Loolu it lu am solo la, teg ay jafe-jafe, proposer ay solution. Yi ci ëpp solo nag mel na ne mën naa ko delloo man ci bi mu njëkk a wax ne ci réer la sosoo. Yi ci tegu yépp ak réer moo ko lal, ndax al jahlu ummu radail, loolu la téere yi di wax. Yu bon yépp ci réer la tàmbale. Kon bu ñu fexee ba nit ñi xam rek, yi ci des yépp mën naa tuxu. Kon dafa wax rek daanaka ne li tax mbokk yi daje fii mooy di delloo njukkal suñu sëriñ boo xam ne xam-xam moo ñu boolee moom, loolu lay dëgëral di wane ak am solo. Kon sëriñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu kàddu yi, di ñaan suñu borom dëgëral la, waaye bari say kem, ndax bu ñu demee ba am ay ndaw yu jóg gisal seen bopp jàngoro yi di ko wax, su boobaa yaakaar mën naa am ne li ñuy saafaru dana saafarawu. Ndax nit ñi fi ñu dox di fa jëm yépp daa am lu ñu bëgg rek, te bu leen leeroon ne mi ngi fi du jar ñuy sonal seen bopp. Waaye nag nit lu mu xamut fu ne, dañuy wax sax ne al insaanu aduwwun lima jahil. Nit ki saa yoo bëggee mu noonu dara rek, fexe ba ump la ko. Ñooñu ñu wax nga xam ne dañuy yàq derub yoon yi, am na ci ñoo xam ne ñoo ko jublu di la wane nu mel nu melut ngir bëgg nga bañ. Yàgg léeg-léeg nga daje nit koo xam ne dalay wax ay taxawaay bu weesu nu mu jàppe woon ay murit, nu mu leen sibe woon, waaye day dem ba jëmmi jëm mu jaxasoo te kenn gis ne lañ doon wax dara wéru ca, mu dooru soppi taxawaayam. Loolu it nag bokk na ci liñ ci war a jànge, kenn ku ne na yëg ne moom ab safir la lil muridiyya fa mu ne. Mooy ni nga mel dañ ci àtte yoon bi, ni nga mel foo mën nekk dañ ci àtte yoon bi. Kon fexeel bu foo nekk, bu nit ñi ne yoon wi duñu jàngkat, nga weddi ko ci sa jëf ak say jëflante ak sa comportement. Bu ñu ne yoon wi duñu jàngkat yàlla, nga weddi ko ci loolu. Bu ñu ne yoon wi duñu ay liggéeykat, nga weddi ko. Waaye fiig nag sa jëmm wala say jëf wala say melo day dëggal lay am na koo xam du wax ak yow, da lay gis rek àtte la. Su boobaa nag du ma wax ne tooñ nga, waaye participer nga ci nit ñi gën a umpale yoon wi. Maa ngi jégalu dal di rafetlu lool nag kàddu yi, di ñaan suñu borom defal ñu ay nopp yu dégg ak xol yu koy takk di ko jariñoo. Lu am solo loo xam ne soxla nañ ko baax a baax jamono ji nga xam ne lu ne lii bu ko waxee ñu ngi koy dégg, ñoo xam ne doo xam fu ñu ko teg. Sëriñ Tuubaa li mu indi, ni mu leere, ni mu amee njariñ, ni mu jàppundee, nga gis nit ñu sóobu loo xam ne maanaam la ca nekk ci ay coono kenn xamul lu mu doon. Te wax na lu am solo loo xam ne bari na nit ñi liy def nii dañuy fétal rek, te fétal bokk na ci li diine gën a bañ, tasawuf gën ko bañ. Ni ko da ngay dégg sëñ bi di wax laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fa idnu shartun fi qabuli shay'in. Waaye bari na tey luy xew ñu di ko def, koo laajoon ñu ko def fu ñu ko jëlee kenn lu tontu. Ñu ci tànn dañuy wax daal nii laa ko yëgee, ay yëg-yëg nag dinaa ko faral di wax. Yàlla bañ kuy dox ci yëg-yëg moo tax mu tànn ay yonent jox leen téere. Kon sëriñ bi it lim indi lépp mi ngi fi. Wax na sànq ni bari nañu naan sëñ bi nekkul ci téere, dëgg la, waaye li mu am nekk ci téere ko may, maanaam jëfee li ne ci téere yi moo ko may yoon. Nit nag dana ne ci ay téere ba am loo xam ne newul ci téere. Kon moom foofu lañu yebaloon. Maa ngi jéggalu di baalu xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فهذه قصيدة قصيرة من أخيكم سمي الأستاذ الكبير والمعلم الشهير بسرين Mbacké Jaxate، أطال الله عمره وأبقاه سخرا للإسلام والمريدية بمناسبة زيارة السنوية لجمعية خريجي دار المعارف الإسلامية في يوم الأربعاء الأخير من رمضان المبارك. مني إلى سيق الذي أعطانا العلم والأدب والأمانة. جزاك يا أستاذ يا إمام خير الجزاء من دينه الإسلام. تكون في الدنيا إلى القيامة منحما بالخير والسلامة. علمتنا، رفهتنا، أعليتنا، أصلحت حالنا كما ربيتنا، أثبتنا، فهمتنا، نبهتنا، بالحلم والإسلام قد أدبتنا، لقنتنا آداب والفنون، أصلت عنا سك والجنون. يحترف الأسياق أن سيقهم الهاج بك من بدا يرشدهم. أتى عمركم بكل خير وصحة منئ العنا والضير، بجاه عبد الله أحمد القديم مقدومكم قادم سي نهج القويم. بجاه عبد الله أحمد القديم مقدومكم قادم سي نهج القويم. صلى عليه الله بالسلام وآله وصحبه الحكام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Maa ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko jëmale ci mbooloo mépp, di jiital suñu sëriñ bu tedd bi teew fii di suñu Alxaaji Mbàkke Jaxate. Xasida gi dama ko waajutoon, damaa ñëw bi waxtaan wi jeexee la sama xel dem ni daanañ am ay xasida ma way ci, xam naa du mel noonu sax ni ma ko jégal. Dama ko def ci arab tënke ko Alxaaji Mbàkke Jaxate, bayit bi laa ko tënke. Mi ngi tàmbalee fii: Ala innani uzni ala alalami alfardi xabibi xabibi alxawmi zil xurbi wal bu'di. Ala innani usni ala alalami alfardi xabibi xabibi alxawmi zil xurbi wal bu'di. Laamriya madxu cheikhi awalu waajibin ida lam yakun fi ljaybi azmana asjudi. Laamriya madxu cheikhi awalu waajibin ida lam yakun fi ljaybi azmanu asjudi. Xawaa fi xulubi alxawmi asfa mawaddatin fa haza ijtimaau alyawmi maysamatu lwuddi. Xawaa fi xulubi alxawmi asfa mawaddatin fa haza ijtimaau alyawmi maysamatu lwuddi. Usattiru shukran bidaa ascaara qad xawat hadaaya imtidaaxin lilfaridi almusammadi. Usattiru shukran bidaa ascaari qad xawat hadaaya imtidaaxin lilfaridi almusammadi. Jalal jahlu wattughyaanu anna bifadlihi wa sawwadanaa yumnan xamaana an ilkaddi. Jalal jahlu wattughyaanu anna bifadlihi wa sawwadanaa yumnan xamaana an ilkaddi. Bashirin lizi juhdin nadiiru mugaffilin bijuudi yajuudu bi amwaaji diraayati bisardi. Bashirun lizi juhdin nadiiru mugaffilin yajuudu bi amwaaji diraayati bisardi. Kafiilun kariimun zu xayaa'in muhayyabun murabbin muzakkin su shajaacati wal juhdi. Kafiilun kariimun zu xayaa'in muhayyabun murabbin muzakkin su shajaacati wal juhdi. Jarii'un sariixun fi lxaqiiqati tayyibun huwa alxasanu albasriyu bilwaczi wassuhdi. Jarii'un sariixun fi lxaqiiqati tayyibun huwa alxasanu albasriyu bilwaczi wassuhdi. Qadiimu alxadiimi bilculuumi famaa lahu mubaarin mudaanin aw maqaali mufannidi. Qadiimu alxadiimi bilculuumi famaa lahu mubaarin mudaanin aw maqaali mufannidi. Tatiibu nnufuusu walmuxayyaa bidikrihi Fahaaka bila mannin ci daaxi aqi wuddi tatiibu nufuusu wal muhayya bi dikrihi fahaaka bila mannin madihi aqi wuddi.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Haasihi xasidatun li madi sayxina al muallimi al xallaama Sëriñ As Jaxate. Mu nekk mu ñu woyoon ko ci baaru xafiif. Dama xëy jël xalimay woy ki ma jàngal, di ko sargal, di ko bàkkit, di ko ñaanal. Dama xëy jël xalimay woy ki ma jàngal, di ko sargal, di ko bàkkit, di ko ñaanal. Failaatum mutafilum failaatun baxru bi laa xëy tey jii di ci sargal. Sunu sëñ bi na ko nit ñépp ni jaajëf, ngir ni lim jëf ci yoon wi kenn du ko tuutal. Mu di kun xam ku ñu ràññee ci jumaa ji tuddu sëñ As, ku fi ñëw rekk mu jàngal. Bëgg a xam diini jarul génn di dem Ndar, Sëriñ As téere du ñëw fii bu mu jàngul. Dàq nag réer bi ci xam-xam indi Tuuba, kenn du lim tey boroom xam-xam yi mu jàngal. Danga daan gis mag mu bejjaaw di fi mat maam te du xam ay faratam moo ko fi jeexal. Danga daan gis doomi soxnaat su fi màggee te du man sax jiite ab new bu nu waajal. Danga daan gis xale yi xëy taxawaalu, léegi nag njàng mi moo tax dañu jóg njël. Danga daan gis xale yi carte ci Tuuba, bi nu jàngee lanu bàyyi lépp lu fi yellul. Danga daan gis ñu di mooy Yàlla fi Tuuba, bi nu jàngee lanu bàyyi lépp lu fi yellul. Danga daan gis ñu di mooy Yàlla fi Tuuba, bi nu jàngee lanu bàyyi lépp lu fi yellul. Danga daan gis xale yi mag si fi Tuuba, bi nu jàngee amatun jot ci di football. Képp kuy jalgati yoon tey fi Tuuba, ñàkk xam rekk a ko dal te ñu ko jàngal. Sëriñ As moom mu ngi nii toog fi jumaa ji, ku fi xëy ñëw li ma leer dees na la jàngal. Soriwut la fayiwut la benn dirham nga la waay, kon ndawi Tuuba nanu am xel. Bala sëñ Fàllu di teg fii xam na liy xew ëllëg, moo tax mu ni Baay As na nga jàngal xale yi ngir dëkk bi moom ki ko sancoon sori nag réer, ku dëkk ak moom war a sellal. Sukuran yaa seyxanaa yaa seyxa taalim, mébétoon naa mën a wey ngir gën a yaatal. Mana bas ndongo di as ndongo su xeebu bari bàkkaar néew la ay topp di aaral. Salli yaa xayra mujibin bi salaamin ala haadil xaalami nak ku la weetal. Wa ala xaadimihi Ahmadu Bamba ki fi sax dakk si jaamuk di la weetal. Wa ala alihi ma kulli sahaabin ma man yarju ki yeegoon tundu jeewal. Wa ala xaadimihi Ahmadu Bamba ki fi sax dakk si jaamuk di la weetal.
الخديم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأصلي وأسلم على خير معلم في الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وخير خدمه أجمعين. وبعد، فهذه محاولة ضئيلة وحقيرة يمدح فيها المريد خادم ثيام من أعماله الصالحة جمة وكثيرة، ألا وهو نبراس المريدين وبهجة الدين الأستاذ الحاج مكة جحت الفاني في خدمة سي العبد المتين مولانا أحمد القديم المكين، فجزاه الله عنا خير ما يجزي لعباده المؤمنين المسلمين المحسنين، وأبقاه فينا سندا في كل وقت وحين. فإليكم القصيدة. يا من صرى طلبا علما وعرفانا فلا تطل في الصرى بادر لطوبانا. يا من صرى طلبا علما وعرفانا فلا تطل في الصرى بادر لطوبانا. فيها تجد عالما بل عيلما ورعا خطمت من مسبلا من فضله بانا. فيها تجد سرمدا بحر العلوم الذي يقري لموفده جودا وإحصانا. ذاك النقي الذي نقى القلوب من الأغيار جملتها لا زال جزلانا. ذاك التقي الذي أهل التقى اتفقوا بأنه فاقهم شكرا لمولانا. ذاك المجاهد في نصر العلوم ونصر الدين حتى غدا في الأفق رجعانا. يا سيق الحاجة ذاك السقي الصفي العابد النزه كؤوسه تلفها عذبا وملآنا. يا سيق الحاجة نفسا ودم فرحا أرضاك مخدومكم سرا وإعلانا. أفنيت عمرك يا سيقي ويا وزري في خدمة للذي صرواه ما حانا. جاهدت يا سيقنا حق الجهاد بما يرضي الذي فاق بيدانا وسودانا. أعني القديم الذي من كان قادمه بما يريد يعي فوزا وقربانا. كم عالم نبه وعابد ورع لولاك لم يعرف ما زان أو شانا. كم من جهول ضرير طائه وله صيرته هاديا يهدي بقرآنا. وكم يتيم فقير لا معين له قد صار من فضلكم فقرا لإخوانا. ينسى اليتامى بكم آباءهم أبدا لطيب عنصركم أكرم بالشجعانا. خذ هذه كرما ما زلت آخذها في كل عام منا دهرا وأزمانا. أطال عمرك رب العرش مع صحة تلاسما نعمة فقرا ومعوانا. أطال عمرك رب العرش مع صحة تلاسما نعمة فقرا ومولانا ومعوانا. أطال عمرك رب العرش مع صحة تلاسما نعمة فقرا ومعوانا. صلى الإله على المختار سيدنا والآل مع صحبه المبدي الذي زانا. ما دام من يعطوي علما ومعرفة يعلو ويسكن في الدارين طوبانا.
Bismillah, alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala wa ala xayri xadimi abdil xadim akbar rida mawla. Wa baadu, fa hadihi qasidatun allafaha almuridu Muhammadu Mbay fi siyaarati sanawiyati allati tunazzimuha jam'iyatu xirriji daari almaarif alislamiya li adaa'i shukri aljamil ila sayyid almuhtaram al ustaaz Alhaaji Mbakke Jaxate qadiimi alislaami wal umma, xafidahu llahu wa raa wa ataala baqaahu wa xamaa wa amada lahu sixata wal aafiyata maa kaafati mutaalliqihi. Fa qultu: ila cheyqi wa ustaazi almajidi taxiyaati uaddi fi nnashiidi. Ila cheyqi wa ustaazi almajidi taxiyaati uaddi fi nnashiidi. Ila seyxi almudaxi alumra dawman bitaclimin wa tarbiyati alabidi. Ila man saada xawman xablu dallu fasaaru asfiya nujaba sujudi. Ila man xayra ilmin xayra rushdin xabaana bal xamaana an maridi. Huwa cheikhu almurabbi ruuxi dawman huwa alustaazu muqri'u zil wufuudi. Huwa cheikhu almurabbi ruuxi dawman huwa alustaazu muqri'u zil wufuudi. Huwa almaaxi cuyuuba nafsi fadlan bimaa'i maciinihi alcilmi sadiidi. Huwa almaaxi dujaa xalbin jahuulin binuuri hudaahu wannusxi rasiidi. Huwa alshaxsu altaqiyu huwa alsafiyu huwa alabdu almurabbi lilmuriidi. Alaa yaa xaadima alabdi alxadiimi wa muxyi ddiini bilcilmi ttaliidi. Fakam zumaran a'immata xayri xawmin hadaytahumu bi xuluqika yaa amiidi. Wa kam nafaran atawka dicaafa caqlin binusxikumu gadaw nubala alwufuudi. Wa kam juhala adallu an sabilin bikum culamaa saaru fi lxasuudi. Tubaddilu jahla zi gayyin rashadan wa suu'a alxulqi xusnan min jadidi. Tusayiru taalihan daalan saqiyan rasidan saalihan asna saidi. Tugayiru xulqa si xiqdin xasuudin safiyan saaliman atqa alabidi. Jadirun an nuaddi shukra fardan bi zikri sunci wa zukri almashidi. Jadirun an uaddi shukra xawlan wa ficlan sarfu kulli lilmajidi. Lahu xalbi wa awsaali wa ruuxi, lahu nafsi lisaani bilcuhuudi.
له أهلي وأولادي ومالي، له شكري وحمدي بالقصيد، له فعلي ونياتي وقولي، له كلي إلى يوم الخلود. حماك الله عن شر البرايا وصححكم مع العمر المديد. حماك الله عن شر البرايا وصححكم مع العمر المديد.
الله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. وبعد، فهذه قصيدة كمشاركة بسيطة من قبل الأخ المريد أبي مدين شعيب جخته بمناسبة السيارة السنوية الثامنة لجمعية خريجي دار المعارف الإسلامية للإشادة بالدور الجبار الذي يلعبه الشيخ الأستاذ الوالد الحاج مكي جخته في ميدان التربية والتعليم والإرشاد، وللدعاء له بالتوفيق والصحة وطول العمر. والقصيدة من بحر البسيط، وهذا نصها: إلى المعلم أهدي اليوم كلماتي، تحيتي بل تحياتي وأبياتي. إلى المعلم أهدي اليوم كلماتي، تحيتي بل تحياتي وأبياتي. مذ مدة جمدت كفي وقد عظمت ما حل بي من مهمات ملماتي. حاولت 10 مرات وما نجحت فكري وقد خبضت كفي يراعاتي. لكنني رغم أنف الدهر أنفث ما في صدري مع كل عاهات وأناتي. لكنني رغم أنف الدهر أنفث ما في صدري مع كل عاهات وأناتي. وليس في الصدر إلا فرحة ملأت أطرافه فتداعت كل جنباتي. وليس في الصدر إلا فرحة ملأت أطرافه فتداعت كل جنباتي. أرى أحباء طال العهد بينهم وبيننا فاقبلوا مني تحياتي. الله يعلم أني لا أكن لكم إلا المحبة يا أهل الإرادات. أرى أحباء طال العهد بينهم وبيننا فاقبلوا مني تحياتي. الله يعلم أني لا أكن لكم إلا المحبة يا أهل الإرادات. أراني اليوم مسرورا كفرحة من رد الشباب له يا نعم فرحاتي. دار المعارف دار لا مثيل لها في محو جهل وترسيق المسيات. دار المعارف دار لا مثيل لها في محو جهل وترسيق المسيات. دار المعارف بل دار العوارف بل دار المدارك بل دار الثقافات. دار المعارف بل دار العوارف بل دار المدارك بل دار الثقافات. من حل فيها يحس ما يبتغيه من أنواع المعارف يروي كل غلاتي. ما إن أتى أحد فيها لنيل هدى إلا وآب بريئا من رذيلاتي. سر مهدا شهد الأجيال أن له نتائجا حسنت في نشر آياتي. لملا وقد كان من قوم شعارهم بث العلوم وإحياء الدجنات. فالجد ديدنه والحلم شيمته والحق منهجه في كل أوقات. حشما تسا قد شاع صيتكم بالحلم إنكم كنز العلوم وأعلام الحقيقات. قد شاع صيتكم بالعلم إنكم كنز العلوم وأعلام الحقيقات. حشما تشاء ودم موفقا أبدا بصحة الجسم يا رمز الإرادات. حشما تشاء ودم موفقا أبدا بصحة الجسم يا رمز الإرادات. بقاؤكم شرف للأهل بل شرف للكل لا سيما أهل العقيدات. بقاؤكم شرف للأهل بل شرف للكل لا سيما أهل العقيدات. فادعوا له الله يا طلاب مهده عمرا طويلا مليئا بالبشارات. فادعوا له الله يا طلاب مهده عمرا طويلا مليئا بالبشارات. بجاه مخدومه عبد القديم خديم المصطفى المنتقى العالي المسيات. عليه أزكى صلاة الله فاطرنا ما دام تطلع شمس في السماوات. أظل أنشد ما قال امرؤ فرحا إلى المعلم أهدي اليوم كلماتي.
Dellu siwaat ay at a ngi nii ginnaaw buñ ci jotee sa ndigal baaxoo di woote di fi daje ngir feeñal seen yéene ak delloo la njukkal ak sant leen. Jéemuñ laa fay ndax mënuñ ko, waaye nag sañ nañoo wane seen yéene ci ne yëg nañ li nga def ci ñoom, xam nañ ne defar nga seen ruux bañ mën a jaxasoo nit ñi. Li mbokk mi wax léegi, ñi fi nekk jóge ñëpp doon nañ dara ci diine, kon loolu lañ bëgg a wane ne seen xol sedd na ci, seen xel dal na ci, ba tax ñu daje di jéem a wane seen yéene ci addiya yu joxe, Muy addiyee ay xasida ak lu ñuy dajale ci seen jiba, di ñaan ngir ñaanal leen barke bi leen Yàlla defal mu yóbbu leen. Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla def na barke ci sa liggéey, barke boo xam ne ku jaar ci daara ji te sellal sa jaar xam nga ci dara. Barke boobu lay ñaan suñu la ko defal leen nga ñaanal leen. Pas-pas bi Yàlla dénkit dañu wax ne 1963 ba léegi kuñ tàcc ci barab jógoo ko tuxuwoo soppiwoo, loolu pas-pas bu rëy la boo xam ne jamono soxla na ci njaboot ñu am ko. Ñu ñaan nga ñaanal leen Yàlla defal leen loolu ndax ñu mën a wéy di la jàppale ci liggéey bi. Waaye di ñaan nag at yu bare bare ñu ñëw di la fekk, saa bu ñu dikkee fekk ñu gën a rafet. Ñu dégg day at yi.
Foog cant yi ci liggéey bi mooy Sëñ Fallu, ndax lu mu waxoon loolu rek moom la ko Yàlla defal. Dafa def ne woon dëkk bi Sëñ Tuubaa daa ñaan muy dëkku xam-xam, Yàlla defal ko mu ñaan ñaan nga nangu nu liggéeyal ko fu ñu koy defal muy ci jumaa ji. Yow nag nu bëgg nga jëmi ñaan ko. Kon man jàngalewuma, xawma dara, defuma dara. Sëñ Tuubaa mu bëgg ci yéen la mu bëgg, ngeen mu fekkee la ngeen bëgg mu defar leen. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale ba yàgg ànd ak yéen. Nekku ci lu may waxaat yi loolu sant rek di ñaan lii ngeen fas nag bu ko ñaan léegi Yàlla may leen ko incha Allah.
Jërëjëf.